Billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi lasi bi nihmati tatimu saaliha, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirin wa sallama tasliman. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen ñi nga xam ne yéenay siifur Sopp Farokh TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen nuyu tey fii ci Mbuur. Mbuur nag, buñ ko waxee, tabaarakallaahu, seen xel dana daj kenn ci taalibe yi, kenn ci sëriñ si, ñu koy wax sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Dramé ibnu Cheikh Seydi Alhaaji Layen Hatta. Tabaarakallaahu, nekkoon jàmbaar ju mag ci xëttu aarif billah Jalaaluddin qutbu samaan imaamu ahlu laxsi Mawlaaya Cheikh Seydi Alhaaji Omar Ndaw radiallahu taala anhu. Mu fi waajal bis boo xam ne, tabaarakallaahu, bisu taalibe yi la, bisu jullit yi la, bisu borom xam-xam yi la, muy tàkkusaanu Seydi Alaaji Layen Hatta la 26 juin, incha allahu taala. Mbokki, bis boobu moo waral Sopp Farokh TV teew fii ci kër Cheikh Ahmed Tidiane Dramé pour ñu yégal leen bis boobu, fàttali leen ko, incha allah.
Mbokk yi, ñu ngi leen fàttalil ne programme boobu mu ngi amee ci taxawaayu daairatu Fawsu wa Najaa bu Busra.
Mu nekk bis boo xam ne ñu ngi ko jagleel Seydi Alaaji Layen Hatta, tabaarakallah, waaye di ko jagleel itam sëriñam bu mag ba, xaarif bi la xutbu samaan Mawlaaya Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw. Ñu ngi toog ak Cheikh na Tidiane Dramé, bu ko laaj dara ci bis boobu nga xam ne mu ngi ko jagleel Seydi Alaaji Layen Hatta, ñu tuddee ko Alaaji Layen Hatta, lan lañ ci mën a wax, incha allahu taala. Bisimilah, sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax. Bis boobu nga xam ne yaa ngi koy waajal le 26 juin, nga jagleel ko sa baay ju tedd ja, sa baay ju tedd ja, Mawlaaya Alaaji Layen Hatta, lan moo dikk ci yow ba nga xalaat ne war nga ko defal bis bu mel noonu, jagleel ko moom ak sëriñam Seydi Alaaji Omar Ndaw?
Auzubillahi mina seytaani rajim. Alhamdulillahi lasi wahidil qahar samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Seydi Wujoodi wa alamu suhudi, gërëm sunu yaakaar Mawlaaya Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu, ba tey gërëm sunu yaakaar Mawlaaya Cheikh Seydi Alaaji Layen Hatta radiyallaahu anhu. Mboolem jaam boo xam ne yaa ngi seetaan site bii ñuy wax Sopp Farokh TV, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Moustapha Ka, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkel, di la ñaanal liggéey bii nga xam ne ci nga nekk, yow ak Sëriñ Modou. Ñaanal leen Yàlla, Yàlla defal leen ci sutura ba fépp foo xam ne bëgg ngeen fay yegg ci liggéeyal Mawlaay Seydi Alaaji Omar Ndaw, Yàlla dimbal leen ba ngeen mën faa yegg, incha allah. Cheikh Ibrahima, ñu ngi lay ziar bu baax, ndokkel la, macha allah. Bis boobu nga xam ne ñu ngi ko jaglee Mawlaay Cheikh Seydi Alaaji Layen Hatta, di sunu baay, sunu sëriñ, lenn rek moo tax ñu def bis bi, muy sant ko, gërëm ko. Li nga xam ne Mawlaay Cheikh Seydi Alaaji Omar Ndaw dimbale na ko ba moom it mu dimbale ñi ba nga xam ne suñ jote ci Yàlla, moom Mawlaay Seydi Alaaji Layen Hatta moo ko def ci ñun. Ndax waxoon nañu ne da ngeen xam Yàlla, da ngeen xam rasulullahi. Loolu yëpp nag, fa tabaarakallah, moo ko def ci ñun bañ xam Yàlla, xam rasulullahi, ba gindeeku nañ ci lépp loo xam ne lu jëm ci suñu borom la. Loolu moo tax ñi santee ko bis boobu, waaye nag gërëmee ko Mawlaaya Seydi Alaaji Omar Ndaw radiyallaahu anhu, ndax moom waxoon na ne wa kullu ma asaltoo min barakaat faltaqilanna fayduhu min dahawaat. Li mu defal Seydi Alaaji Layen Hatta nag, ba Seydi Alaaji Layen Hatta di ko gërëm, di ko sant ba ñëpp xam ko, ba mu wax ne su ma duggee ci biir suuf si naa fa nekk taalib yëpp Mawlaay Seydi Alaaji Omar Ndaw. Loolu moo tax moom dimbale gi ñu dimbale, ñu jël bis bi santee ko ko. Waaye nag bis bi bis Mawlaay Seydi Alaaji Omar Ndaw la, ndax Seydi Alaaji Layen Hatta lépp lu mën a am ci kaw suuf ak ëllëg yowmal xiyaam, Seydi Omar Ndaw la, ndax taalibeeb Seydi Alaaji Omar Ndaw la, taalibeem la tey, taalibeem la ëllëg. Ku ko nanguloon la, ñu nit Yàlla defal na, alhamdulilah, ñu nangul ko bu baax a baax. Waaye lii bis bi daal, ñu ngi leen di xamal ne suñu xalifa Mawlaay Seydi Alaaji Ndemba Dramé moo ñu jox bis bi, may ñu ci ndigal ñi mën a taxawal bis bi, santeek Mawlaay Seydi Alaaji Layen Hatta. Mboolem jullit nag, képp koo xam ne yaa ngi wax asalan laa ilaha illallah, ñu ngi lay woo ci bis bi. Bis bi bisab taalibe yi la, bisab sëriñ si la, mboolem njaboot goo xam ne Sëñ Omar Ndaw nga yaakaar, wala mboolem koo xam daal yaa ngi wax asalan laa ilaha illallah, bis bi ñu ngi la ci woo. Mu nekk le 26 juin, incha allah. Fii ci Mbour lañ koy defee, quartier bi ñuy wax 11 novembre, Incha Allah, ñu tambeek samedi.
Waa kay, jërë ngeen jëf Sopp Farokh TV ak ñi koy seetaan yëpp ak mbooleem taalibe yi Xutbu Rabbani Arif Billah Jalaaluddin Seydi El Hadji Omar Ndaw. Bis baa ngi noonu, Cheikh Ahmada Tidiane Dramé fas yéene delloo njukkal way juróom bu tedd ba Mawlaay Cheikh El Hadji Layen Hatta, waaye fas yéene delloo njukkal Arif Billah Jalaaluddin Xutbu Sama Seydi El Hadji Omar Ndaw, waaye fas yéene delloo njukkal mboolem xadara Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ndax bis la boo xam ne du Alaaji Layen rek boo ko moom, bis la boo xam ne du tabaaraka Alaaji Aliou rek ko moom, waaye bis la boo xam ne képp koo xam ne ab jullit ngi rek ci bis boobu nga bokk. Ndax Seydi El Hadji Omar Ndaw Yàlla daf ko bindoon mu nekk jëriñ ñeexal jullit yëpp. Njëriñ loolu ci la pus Alaaji Layen Hatta, Alaaji Layen Hatta moom di njëriñ ñeexal jullit yëpp. Njëriñ loolu ci la Cheikh Tidiane Dramé di wër, moom lay sàkku ci bis boobu. Ñi ngi sàkku jullit yëpp ñu teewal ko ci bis boobu mu nekk fi incha Allah samedi le 26 juin incha Allah fii ci Mbour. Yéen ñëpp ñu ngi xaar seen teewaay. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.